Xam ne ñoom waa APR tey ci li nga xam ne moom lañ génnee comme communiqué, jàpp nañu ne ñi fare ak Yewwi Askan Wi loolu la ñu bëgg.
Alioune Tine ba mu waxee que ni ingrédients yu bari dajaloo na Sénégal te bu ñu moytuwul fa ñu jëm jàmmarloo yu muy jur, yu mu mën a jur, mën na jur guerre civile. Il a été rué dans les brancards. Communiqué yi dinaaw fu ne fu ne, ku taxaw micro dal nga ci Alioune Tine, wàcce nga ko, simi ko ba mu set wecc. Mais quand bu ñu ko déggee ci organisation politique boo xam ne moo jiite réew mi ba tudd guerre civile, defe naa ni ça n'émeut personne. Te man loolu moo may jaaxal, parce que itam bëgguñ ko waxee joxe ay argument. Alioune Tine ba mu waxee dafa joxe ay argument parce que dafa fekke ci ay terrain yu bari. Ñaareelu mbir mi moo di boo jëlee li nga xamoo de langage, dañ koy faral di wax, moo xam ci Khalifa Sall la jóge, moo xam ci Ousmane Sonko la jóge, moo xam ci benn haut responsable de la coalition présidentielle la jóge. Dama ne langage amul fi bees. Lépp loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu ci waxit, boo gëstoo bu baax histoire politique u Sénégal, wax nañu wax ju mel noonu ci jamono jooju ak lu mu méngool. Xam nga nekkatuñu jamono bul faale, parce que PBS bi mu koy way ak léegi yàgg na.
Yàgg na kay.
Léegi xam nga jamono ji am na yeneen kàddu yu ndaw yi di yëkkati, nga koy dégg, di ko gis, ñu koy way wala di ko taasu. Donc dafa am loo xam ne itam dafa am l'évolution liée justement à l'usage du langage par rapport à des slogans qui s'adaptent mieux si li nga xam ne mooy cible bi ngay waxal. Donc de ce point de vue là, damay wax ni rek ba tey waxin la, te dañoo nekk ci langue politique, te langue politique itam dafa am loo xam ne waxin la.
Waaw.
Maître Abdoulaye,
waxin la, mais Abdoulaye, est-ce que Aussi nous ne sommes pas dans l'excès?
Xaaral ma ñëw rek. Non, xam nga su may wax Non, su may xam nga foofu noonu rapport yi ñëwuma fa, mais je parle du langage tout court.
mooy pouvoir comme opposition.
Moi, je parle de la forme de communication. Xam nga dëgg nañ fi jamono ji nga xam ne président Abdoulaye Wade mi ngi nekk opposition, mu ne ndaw yi wut leen ay ceenu welo, ceenu welo yooyu policier bu leen dóor liif, yéen leen wut leen ay ceenu welo. Donc ak yeneen yoo xam ne yeneen opposant nekkoon nañu fi, nekk dans la gauche radicale, di ko yëkkati ci ay kaddu diggante Senghor ba fii nga xam ne la ñu toll ci président Macky Sall. Moom mi nga xam ne moo jiite réew mi ci wàllu boppam, bu muy opposé wu face au président Abdoulaye Wade, am na kaddu yu bari yoo xam ne yëkkati na ko. Donc ba léegi damay wax rek, sur le plan du langage amul leen loo xam ne lu bees la fi, waaye am na loo xam ne war nañ ko mën a moytu ci li nga xam ne moo di yegg ci yenn extrémités yi. Te tey jii nii booy xool Fatou Abdou, kan moo doon porter la parole bu ñuy wax waxu guerre civile ci li nga xam ne moom la waa Benno yëkkati? Maître El Hadj Amadou Sall. Maître El Hadj Amadou Sall bi nga xam ne bokk na Parti démocratique sénégalais ba mu daanu, ba mu toog fa ay at, ba tey ji rejoindre la mouvance présidentielle, te mu am ci sañ-sañ nag bu ko neexee, parce que il ne faut pas quand même que l'on puisse verser dans le terrorisme des positions. Waaye moom ñaata yoon lañ ko tendre micro, ñaata yoon laa ko tendre di tafun ak sama morom taskatu xibaar, mu ne manifestation Parti démocratique sénégalais, avec ou sans autorisation, le Parti démocratique sénégalais marchera.
Bien sûr.
Du jeex. Omar Sarr yoroon coordination nationale Parti démocratique sénégalais, ñaata yoon la taxaw mu ne Macky Sall ak armée am ak police am ak gendarmerie am duñ ñu tere, nous allons marcher avec ou sans autorisation. Andil nañ ko li nga xam ne moo di interdiction bi préfet xaatim, mu taxaw devant le public et devant les journalistes, jóg taxaw xotti bataaxal bi nga xam ne préfet moo ko yónnee. Donc il faut quand même que ñu mën a xoolaat bu baax naka la ñuy taxawee seen waxin ak ñan ñoo wax ak ñan ñoo war ñoo yëkkati kàddu. Man dama jàpp ni rek lii nga xam ne moo di manifestation, moo xam 14 la, moo xam 15 la, moo xam calcul politique la, moo xam lu mun ci doon politique, homme politique bi, femme politique bi, pouvoir, opposition, ku si nekk dafa am loo nga xam ne mooy sa agenda, mooy sa calendrier. Agenda bi nag ñoom toog nañu gëstu. Defe naa ne nag du Sonko mooy wañaar seen loxo ne leen dañu ñun conférence des leaders Benno Yewwi Askan Wi dañuy organiser xanaa manifestation 14. Ñoom ñoo ko déggoo seen biir. Déggoo boobu si ñu ko déggoo seen biir nag moo leen permettre ñu di retenir date boobu, donte le forcément di nga def interprétation par rapport ak corrélation bi mu am à la date du 16 jëm si li nga xam ne moo di yeggelu wala tàmbaliw procès bi nga xam ne moo di procès en diffamation. Mais encore une fois dama koy waxaat di ko waxati, ñaata yoon la ñu tegle benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi fan ci l'opposition sous Abdoulaye Wade di manifester? Ñaata yoon la ñu tëj Colobane, Médina, Fass, Si ay mbooloo yoo xam ne ñoo doon daje place Obélisque du jeex ak feneen ak feneen foo xam ne dañ fa doon manifester. Te booy xool, encore une fois, comme nu nga ko waxee, te loolu kenn mënu ko dingi, manifestation saa buñ ko autorisé, soxlawul sax ab kaaru police, ab jeep bu ndaw bu am ñeenti élément. Defe naa ni dañuy toog seen fu ñuy toog, manifester bi am, ñu def lu ñuy def, ku nekk ñibbi këram. Benno war na mën su ko amee sañ-sañ ci itam manifester côté bu mu ko neexee, ñële manifester côté bu mu leen neexee. Te defe naa ne encore une fois loolu dafa nekk source de vitalité démocratique. Encore une fois, dafa nekk source de vitalité démocratique. Donc de ce point de vue là, confrontation bi ngay wax te ñëpp ragal ko, man mi ma ragal ko comme tout autre citoyen, mooy en réalité li nga xam ni moo jëm ci sëri boo xam ne ay interdiction lay jur. Interdiction boobu noonu bu bare, ñeneen ñi braver ko, braver bu ñu koy braver mu jur ay jàmmaarloo, jàmmaarloo yu jur ay jàpp, ay lacrymogènes yu tàkk, ay nit yu liggéeyul, ay économie boo xam ne dafa sëngeem parce que lu bari tëj na, lu bari doxul. Donc il faut quand même que ñu def très attention ñoom fa la ñu annoncé ak fa la ñu koy defee. Est-ce que le 16 fa ñuy manifester, war fa manifester, est-ce que dafa jege tribunal de Dakar? Est-ce que dafa jege tribunal de Dakar? Est-ce que dafa jege fii nga xam ne moo di centre ville? Je pense que loolu yëpp ay poñ la yoo xam ne dañ ko war a xoolaat. Yow fan lañ koy defee? Est-ce que jege na fu ñu waree, fu ñu woowee Ousmane Sonko mu war a wuy ji? Est-ce que si wóor tribunal ba la? Est-ce que dafa jege centre ville ba? Est-ce que donc yooyu yëpp ay déterminants la yoo xam ne dafay baax tam ñu koy bàyyi xel. Def naa ni si li nga xam ne moo jëm su ni ñu ne dañ koy gunge, te itam moom bu demoon boppam kese, ka ko porte plainte buy dem, ay partisans dañ ko fay fekki itam. Donc ñaari homme politique la, te kenn ki ministre de la République la, dafa am nombal tànk bu am solo, bu am doole ci dëkk bi. Kenn ki opposant la, opposant la boo xam ne jiitu na ci wàllu kujje gi. Donc ku ci nekk buy dem, forcément di nga am say nit yu say partisans ak ay sympathisants, mais ils doivent tous, nga baal ma, ils doivent être tous gentlemen.
Ñoo xam ne ñoom ngay àndal
Et être gentleman, c'est avoir véritablement le bon comportement et puis le bon usage de langage face à ses militants et sympathisants. Bu fekkee ni bés boobu la ak la fay mënti xew, waaye ñoom itam fa ñu war a manifester, def naa war nañ fa bàyyi ñu manifester fa. Ñëpp neen ñu bëgg manifester comme nu ñuy bëggee manifester, ñu bàyyi la ñu manifester.
Alors Stratégie politique bu ñu comprendre li ngeen fi jot a wax yépp, que il faut peut-être opposition ak pouvoir mënul ñàkk loolu nga xam ne moo fi am xëccoo. Mais est-ce que aujourd'hui li am au Sénégal, ñu nemmee ko de plus en plus, l'opposition qui semble même mener la danse, opposition mooy jël benn initiative, ñee def contre peut-être initiative ci opposition bi lu mu jël, bu ñu manifester dimanche, beneen dimanche bi ñi la taxaw ne dañuy manifester, bu ñu nee dañuy marche, ñi taxaw ne dañuy manifester pour xupp, pour menacer aujourd'hui li ñuy nemmeeku tey?
Et voilà nag li nga wax nii, voilà ce qui montre réellement l'échec du parti au pouvoir. Lii mooy échec au parti au pouvoir. Parti au pouvoir boo xamante ne moom normalement moom moo war a andi ay initiative, opposition bi ñëw di opposé wu si ñoom. Mais on voit le contraire, c'est-à-dire léegi opposition bi moom mooy entamer ay initiative, léegi nag parti au pouvoir ñëw di contrecarrer la ñuy def. Pour man moo tax ma ne la parti bii nii souvent day wane ay prémices, ay signes wane ne ñoom dañoo nekk ci seen njeexitalu gouverner, parce que mënoo saa su ne yow doo propose dara, te ku proposé yow nga ne da nga koy yàq. Beneen bi aussi mooy nañ ko wax, c'est-à-dire buntu xatal bi ñuy buntu xatal waa Pastef moo jéggi dayoo. Ndax war naa la ne la soo xoolee ci SST yi, manifestation yi ñu interdire bariwul, waaye yi ñu interdire yëpp boo xoolee waa Pastef yu si bëri bëri la ñu interdire c'est des manifestations. Loolu moo tax mu flagrant, c'est-à-dire moo tax nit ñi dem ba sentir ne loolu moo tax mu dem ba flagrant, parce que fu waa Pastef bëggee manifester ñu contrecarré ko. Te loolu nag pour man il va falloir que ñu jéem a wax ne que gis nga am nañ droit ñoom, même bu fekkee ni suba la Ousmane Sonko waroon a wujji, am nañ droit ñoom tey tey wax na ñoom dañuy def li nga xamante ne mooy demande de manifestation. Léegi nag il va falloir que nag ñoom am nañ seen droit, ñu bàyyi leen seen droit bi ñu am, ñu teg ko. Léegi nag ñi nga xamante ñoo war a doxal, ñoom ñoo war a xool ba xam les conditions, les modalités mën na nekk wala mënul nekk. Te buy mën a nekk, nga teg li nga xamante ne mooy benn argument bu pertinent bu nit ñi mën a xam ne lii kat, ah, soo ko waxee waa Pastef ñu xam ne lii moom mënuñ ci dara. Mais jël ñu bëgg a def manifestation, xool li xew Mbàkke bu ko jël comme exemple, mais ay problème de signature, ñun ñii ñëpp combien de fois lañu déposé ay dossiers, ñu lay woon la complément de dossier. Il faut être au-delà de ça, c'est-à-dire mën na leen woon ne leen compléter seen dossier, mais bu fekkee ne yow amoo initiative, amoo yéene bàyyi la ñu manifester, jaay doole ngay def. Loolu moo tax na léegi après léegi rapport de force bi di dégagé wu.
Alors Ibrahima, en 30 secondes avant ñu dem publicité, balaa ñuy jeexal point bi, lan nga ciy
Li ma ci dolli daal.